تشاء ويكون.
Xanaa bëgg leen sëñ Babacar.
أشاء أن تشاء ويكون. مولانا أشاء أنت قد تشاء ويكون. خليفة أشاء أنت قد تشاء ويكون. يكون ما شئت ربي ما أشاء لا يكون.
Xeelil ma ko benn benn nag, xeelil ko benn benn.
أشاء أنت قد تشاء ويكون.
Sëñ Babacar ni doomu aadama bi mu concerne ñëpp, boo fi nekkee di bëgg tombé Yàlla di bëgg, nu muy demee dudu.
أشاء أنت قد تشاء ويكون.
Te Yàlla moom xas na ni nangam may am ba pare, te li nga ni nangam ak li nangam ni Yàlla ni mooy am, lan moo ci gën a dëgg?
أشاء أنت قد تشاء ويكون.
Boo nee waa ji dinaa ko toroxal, Yàlla ni dama koy teral, kan mooy torox?
أشاء أنت قد تشاء ويكون.
Boo nee waa ji doo am, Yàlla ni dama koy jox, kan mooy ñàkk?
ما شئت ربي ما أشاء لا يكون.
Sëñ Babacar nee na maa chita, li nga bëgg mooy am, waaye man li ma bëgg laa yakunu mukk. Jërëjëf Doudou. Kon il faut que ñu nekk ay jullit. Muy almachiatu al umur la wax murtabitatun bil machia. Gis nga yëf, gis nga doomu aadama jullit piir du toog ci ndab di lekk gëm ni moom mooy seet lan la bëgg a lekk ak lan bëggut a lekk. Jullit piir du fonctionné noonu. Boo toogee gis naajo bi, gis jàppute bi, gis supome bi, bul gëm mukk ni yow la neex nga bëgg ko, déedéet. Yàlla moom mooy tajalli ci sa xol almahabatu def ko ci supame bi nga bëgg.
Ndeysaan. Allah.
Al umur yëpp yëpp murtabitatu dafa tënku ci almachiatu, ci coobare Yàlla. Moo tax li soob Yàlla ci Tiwaawan jamono ji kenn mënu ci dara. Soob na ko mu jëlee fa Serigne Cheikh, soob na fa mu indi borom montre bi mooy al amin.
Wallahi.
ما شاء كان بلا نزاع.
Yëguloo ni ku bokkul ak moom da ngaa sàgg wala nga avance.
ما شاء كان بلا نزاع.
Abdou baal ma ma eggal yow sëñ Alpha sant ma doog a ñëw ci yow.
ما شاء كان بلا نزاع.
Mu ni yëf yëpp dafa tënku ci coobare Yàlla,
ما شاء كان بلا نزاع.
tënku koo xamante ni bii xel mënu koo tënk, kàttan mënu koo défier, loolu rek mooy am.
ما شاء كان بلا نزاع.
Xel mënu koo tënk, mënu ko calculer. Fadlan anis taxqiq wal istiqaam, mu ni mënuloo koo teggi mukk ndax fa ko Yàlla teg huwal xaqu, ci dëgg la ko teg moom Yàlla, te bi qudratihi ci kàttanam lay nekk.
فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء ويفعل في ملكه ما يشاء.
Baal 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 Abdou bàyyi nga taala ila
تعالى الإله وجل اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر كل الورى أجمعون على مطلب ولا يقال لماذا فعل ولم لا لا لهذا لا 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 كل الورى أجمعون على مطلب ولا يقال لماذا فعل ولم لا
looloo tax sëñ Alpha mu ni lii daa fataa qulubul aarifin. Moo tax nitu Yàlla yi buñ tëddee du ñu nelaw. Yëguloo ni ki yaakaar doole waa ji moo ñemee tooñ ku borom doole ji ñemewu. Ki yaakaar doole jàmbur mooy tooñ ci doole ka mu yaakaar, ka borom doole ji ñemewul. Nitu Yàlla yi daawuñu nelaw parce que xam nañ ni Yàlla lu ko neex lay def.
Qalbul abdi bayna asbu'ay rabbi yuqallibu kayfa shaa. Xolu doomu aadama bi ci diggante ñaari baaraamu Yàlla la nekk, nii la koy def saa yu ko neex. Bu ñu waxee baaraam nag pour ñu dégg, Yàlla amul baaraam bi ñuy am nii, déedéet. Taala Allahu an zalika, waaye taqriban lil maani pour doomu aadama mën a comprendre. Nitu Yàlla yi, Maam Abdoul Aziz Dabakh da ko daan xool mu jóg, ñu koy jàpp naan ko papa yërëm nañ la, yërëm nañ la, parce que ki koy yërëm comprendre li Maam Abdou di dox. Ci saa si leer na ko ni ñu ngi jàkkaarloo xadaratul ilaahiya, gis na ci saa si ñaata wëli yu la Yàlla déclaré. Laa ya'manu makrallaahi illa al-qawmul. Moo tax taalibi Tijaan bi ñu ne taalibi Tijaan dañ la garanti ngay def lu la neex. Cheikh Tidiane nee na boo ci dëkkee bala ngay dee ma nangu sama kurus. Maanaam ya'manu makrallaahi.
Foofu leeral ko bu baax a baax. Ñu baree bari dañuy tooñ naan dafa am ku leen di fayal. Leeral ko bu baax.
Da ngay leb boru jàmbur, fayeekul ñaan la taalibi Tijaan bi na nga gaaw fayeeku balaa àllaaxira. Déedéet, boo koy def i'timaadan wa amnan li makrillaahi laa maxaalata annaka tamuutu xaarijan an tariqati tijaaniyati lil jarimati. Cheikhuna Tijaan bëggul kuy tooñ, maamam bëggul kuy tooñ, Seydina Muhammad bëggul kuy tooñ, Yàlla bëggul kuy tooñ. Koo ameel bor nan ko ko fay. Li Cheikh li maamam damaanu Cheikh Tidiane at tabiaatu min xadaa'inil majid laa an xasanaatihim yuaddiha al wadud wa tabiaatu bor yi taalibi Tijaan bi ameel gaa yi. Bu ma boru milliard ci banque bi de, milliard moom milliard rek, boru milliard milliard rek.
Milliard.
Cheikh Tidiane dane ki nga ameel bor te amoo loo ko fayee, nga jéem jéem amoo loo ko fayee, wa tabiaatu li la nit ñi topp, maamam garantir na ko ni taalibe Cheikh bi Yàlla dina ko fajal fan min xadaa'inil majid ci caisse noire Yàlla, ci magasin am la koy fay. Laa min xasanaatihim, du jël seen jiw. Waaye bu nekkee da ngaa am boru jàmbur fayoo ko parce que taalibe Tijaan nga, Cheikh Tidiane nee na bala ngay génn àdduna ma nangu sama kurus. Maam Abdou bu daan génn nga koy yërëm, moom xam na ni li muy wut benn point mën na koo tax Yàlla rékki ko, waaye benn point mën naa tax Yàlla ko fa kaw. Wa amilu saalihaat lañ def problème baa ngoog nag watawaasaw da ngay toog ba yàgg seen.
Bu nekkee saalixan te nekkul xaalisan.
Waaw kay, xam nga saalihat mën ngaa def yiw waaye nekkul xaalisan li wajhi, xaalisatan li wajhillah. Problème bi nag léegi xaalis a gën a wér ci gaa yi xaalisata. Gaa yi xaalis lañ gën a bëgg te xaalisata. Xaalis mooy argent, xaalis mooy yëf ju biir nga defal Yàlla. Amilu saalihaat. Yëguloo ni imam bi kàbbar jàng faatiha ju neex, mu génne xale bi ni ko imam sa faatiha daane na, mu ne ko tudde naa la. Imam Pape Samb bokkul ci ñoom. Kon waa amilu saalihaat du ca teg wata waasaw. Adduna bi toj na. Ah, gaa yi loolu la daa muy say am gaa yi am ñu ko tuddee, man nag bokkuma ci. Saa yi nga firi tudde naa la ko oustaz, yow laay wër, looy wër oustaz, dama jàng si ay wër. Watawaasaw, bu la nit joxee confiance ba lay laaj xalaat bu mu nar a def, na nga ko dénk dëgg. Bëri na njiitu réew bu duggee ci problème dafa jox noppam ku dëgguwul. Maam Mansour wax Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ni ko wa haysu kunta fa qarrib lil janaabi axan yaxuddu fi llaahi awqaatan yuwaasika. Foo toll te am doomu aadama mënut a gis boppam, mënut a corriger boppam, amal ku lay wax te du la jay. Waaye ki nga xam ni yaa sa oto la yaakaar, sa kër la yaakaar, sa dépense la yaakaar, sa yére la yaakaar, sa argent de poche la yaakaar, bu la waxee dëgg la xam na la de. Faaw mu wax la loo du la wax mukk lu lay xañ. Wala siru xay ma daan toog ba yàgg woo ñu ma Mamadou May Maodo woo ma ngi ci waawan ku nekk mu laaj la li ma wax ak li ma def noo ko gisee, parce que xam na ni ñii dañoo ànd ak moom lillaahi wa kullu sohbatin li gayrillaahi nag fa aaxiruhu inna lillahi. Ah, kon yaxuddu fillaahi wa tawaasaw bil xaqi. Ba mbokk yi, ki dugg ci jàkka ji wasifa ba pare gàddu kurusam Ko sew ñëw toog sa kanam di la wax te la ñuy wax du dëgg. Noo koy xamee? Pour yow naasir xaq bil xaq mënu cee jóge du dëgg. Nekkete boobu kooku weer du da doon sikkar. Waaw, kooku sikkaru da doon weer, weer du da doon sikkar. Al wirdu mooy root. Werd mooy dafay mel ni baat nga yor du ko dugal ci teen bi di jukki, mooy al wird. Taalibe bi bu jógee ci jàkka ja bu paree lu mu namoon ci lu bon, normalement bu tegee kurusam loolu waratu nekk ci xolam, da koy désactiver. Waaye fi ngay weer ne ngay toog sa message ñëw, benn xale bu jigéen bi la message bu tàng jër nga tontu ko ci biir weer bi. Nga xam ne xew
Boppam lay wax, boppam lay wax,
ah li xew ci dëkk bi.
boppam lay wax.
Ah kese.
Dañ koy àtte ci ki wax ci gémmiñ bi wala.
Ndax bu ñu jàngee dañu wax xaddul kalaami maa afaada mustami. Ñi jàng naxwu dañu wax ni xaddul kalaami li ñuy attee wax mooy li jariñ kiy déglu, moo xam xattu la. Waaye naxwu yu ne nag alkalaamu lafdun murakkabun mufiidu bil wad'i lañ ko wax ku wax, parce que message booy werd laa ilaha illa allah lu gën a garaaw lool, laa maabuuda bi xaqin illa allah lu gën a garaaw lool, laa raziqa bi xaqin illa allah, laa maania laa naafia laa darra illa allah. Amul kenn kuy jariñ, amul kenn kuy maye, amul kenn kuy lor ku dul Yàlla. Nga toog ba yàgg ni tee tee tee, nga xool gis benn jeu ak tee ak am loo ci teg. Kon watawaasaw bil xaqi. Gis nga mbokk yi, bëri na mbokk bu tas, xam nga moo ko tas ah noonu du niroo soppe. Gis nga nit bu ngeen xasee bokk genn bokk gi, bis ku la mënta wax moo la gën ku ko gëm. Souleymane yow Abdou Aziz maa ngi lay def nangam ak nangam, Souleymane maa la bëgg, mais war nga seet sa bopp de temps yi booy waxtaan xanaa Abdou Aziz dafa lay def nangam ak nangam, nga génn xool Abdou Aziz ba ko. Kon jullit xam nga sélection bi dañ nekk de. Yàlla bi mu ne illa alladina amanu wa amilu salihaat, bu nekkee da ngaa am iman gëm Yàlla kese te doo jëf yi yiw, bokk goo ci génn goo ci pertaange. Wa amilu ngay jëf te jëfoo saalihaati, génn goo ci pertaange gi. Waaye watawaasaw ngay dénkaane te dénkaate woo yiw, dénkaate woo dëgg, yaa ngi ci pertaange gi ba léegi. Mu ne Yàlla doomu aadama nag al insaan ala nafsihi basira. Danaa gisaane sax waaye damaa jàng ci téere yi daganul, waaye kon ma gisaane leen ku jëm aljana ku jëm safara, fii laa koy wax. Bàyyi naa gisaane. Abdou, Yàlla dafa wax nit ñi mu leer nañ. Innal abraara la fii na'iim, gisaane bu leer na. Wa innal fujjaara la fii jahiim, gisaane bu leer na, amul troisième place. Biñ sànnee gisaane Yàlla la ni innal abraara ñi baax ñëpp aljana lañ jëm. Kon ngay ku jëm aljana war nga xam sa bopp. Al insaanu ala nafsihi basira. Ku baax sa xol xam nga ko, ku bon sa xol xam nga ko, ku dëggu xam nga ko, kuy jaxase xam nga ko, ku yàq diggante xam nga ko, kuy naafeq xam nga ko. Te yàq alxatuutu nammaaj rambaaj, maam Alaaji Maalik bind na ci téere ba aljanna li mu yaatu yaatu rambaaj du dugg. Te li gën a dangereux, quartier bu rambaaj dëkk bu dee ay HLM nañ ko tuxal, bu fa féeg man ko ku jaamu Yàlla ko noonu. Xanaa kon Dakar
واترك وكذب الواشي وبغض النبي.
Autoroute xam nga nañ koy seete 40 kër ci sa kanam, 40 sa ginnaaw, 40 côté bii, 40 côté bii. Bu ci rambaaj périmètre boobu, bu ci rambaaj dëkkee benn rambaaj boo julee Yàlla ko nangu.
الحاج منصور وطرد وكذب واش وبغض النبي.
Waaye xam nga lu garaaw, da ngay dugg ci jàkk ji léegi imaam bi mooy rambaaj bi.
وطرد وكذب واش وبغض النبي.
Sama Seydi Hadji Malick waxoon na waa kër gi ñi ngeen di àndal jàkka ja laa leen di moytuloo, waaye waxuma ñu ci wet.
Sëñ bi nee na maam Abdou waxoon na ni maam Seydi Hadji Malick daan na wax ni bu ma leen di moytuloo yàqkat yi, Waxuma ñi ci mbedd ma, ñi ngeen di àndal jàkk ja laa leen di moytuloo.
Ñi ñu àndal dem jàkka, ah,
Ñi ngay àndal dem jàkka ja, ñoom ñooñu laa lay moytuloo.
ñooy bokk genn sàppe.
Taxaw génn fa lu dul yàq taxu leen a jóg. Nga toog ñaankat yaa ngi ñaan bay bëgg dee, saraxe nañ kaamil bu ne jàng nañ ko, waaye ñaan ñi dafa toj. Daa am virus boo xam ni bu duggee ci sa ordinateur doo mën a jot, doo mën a émettre. Waaye virus bi yàq jikko yi Sénégal kenn mënut a ñaan ñaan ko nangu, kenn mënu fee lijjanti problème. Gars yi dugg nañoo xëlwa, dugg xëlwa ba seen bët yi xonq, jommi nañ, gis nañ lu ne, saraxe nañ ba saraxe ay lim taxul mu sotti, rambaaj yi fi bëri.
واضرب لك بواش وابغض النبي
Wa kadib bu la rambaajkat waxee ne ko waxoo dëgg, Souleymane di li la waxee ne ko waxoo dëgg, waaye bu nee Souleymane li la di waxal da nga koy jël teg ko sa wet, jël sa mbubu jox ko mu tibi nga jox ko baas suba mu ñëwaat.
لواش
Li waa Chine ci aji rambaaj,
وبغض النبي.
xam nga Abdou, waa Chine fan la jógee? Ci wachin mooy décoré. Waa Chine mooy kii jël wax dugal ko salon. Xam nga jigéen bu duggee salon bu génnee doo ko xàmmee, ndax li muy boole ci moom te bokku ci. Waa Chine tamit bu jàppee wax ba jàpp ko doo xam ne yaa ko waxoon. Dina ko makki, defal ko yi ñuy def fii, defal ko yi ñuy def fii, ba du wax ba génne nga ni saa waay wax lii te fekk waa ji waxul loolu. Waa Chine wa bëgg a dem ñëpp.
ولا تلجانبا فيه فيلهيك.
Góor gi nee na bul moral sax, bul sax may kanam bu lewet rambaaj. Waaye
أهل الزمان جواسيس العيوب فلا.
maam Abdou nee na jamono ji ñi fi nekk ay agent secret lañu. Jawaasi sul uyubi, ki ñëw rek jege la, sëñ bi maa la bëgg, bëggu la de, day seet say faiblesse bu wax ko sa noonu.
عادي وانصرنا أهل الزمان جواسيس العيوب فلا.
Ñi ñëw ñu tudd sëñ bi nga daanu xalamu sëñ bi maa la bëgg, fekk li yaa ngi yore téléphone bi enregistré ci sa poche di bippe sëñ bi. Waaw sëñ bi nangam nag, sëñ bi wax nangam nangam, sëñ bi nangam nga ne nangam, nga génne ko dem jaayi. Góor gi nee na dàq ko, bañ ko, bu ko déglu.
لا تامن على أحد فيما يداريك.
Maam Abdou Aziz da maam Mansour nee na nit lu mu neex neex làmmiñ jàppal ni ko doon wax rek la, boo paree nga seet ki nga séqal lu ngeen séq yéen ñaar.
إذا هممت بأمر فاستشر فطنا.
Nee na président wala gouverneur boo amee projet boo war a tiire wala nga war ko génn, fastashir, na nga consulter fatinan ku intelligent, fatinan koo xamante ni réew mi ko gën a boppam, waaye koo xam ne dafa mere Souleymane, nga ne ko loo xam ci Souleymane mun la laaj ko ci kaso mu jeex tàkk.
حاج منصور يخشى الإله لعل الله يهديك.
Yaxshal ilaha, na waa ji gëm attekat na gëm ni tey lay atte, suba dañ koy atte. Ak am solo. Abdou Aziz, góor gi nee na ki sol robb na bàyyi xel robb robb. Ki sol robb na la atte na bàyyi xel robbu. Xam nga lu tax rob ba?
Nga ni ki sol rob di atte
Déggoo ma de. Ki sol robb di atte, bala muy atte pour wala contre, na bàyyi xel rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara.
sol ah
Lu tax mu war ko bàyyi xel mooy bisub rob ba, rob bi ñuy summi sa robb bi di la sang jébbal la Yàlla. Dina yaa doon atte tey, waaye tam tey yow la ñuy atte. Waqifuhum innahum mas'uluuna. Maxaamika yaa xillu ñooy sa cër. Watawaasaw bil xaqi, ñu génn ci dëkk googu buñ ci paree watawaasaw bi sabri. Gis nga muñ mbokk yi, as-sabru inda sadmatil ula. Ku dul muñ mënoo nekk jullit. Waaye lu la nit def nga ne tey laa koy def, da ngay def rek tee ñu teg la ko. Maam Mansour nee na wakun yaa axi sabran ayaa saahi sabran, muñal, inna Allaha ma.
radiyallahu anhu. Amiin.
Moo tax génn góor gu mag Abdou nee na jigéen ñaar kese la.
Ñaar.
Ñu ne ko ban la ak ban, mu ni bu baax ak beneen ba.
Bu baax ak baax ba, waaw.
Bu baax ak beneen bi.
Man.
Jëli ngeen ma. Sëñ bi nee na bu baax bi kenn amul njëgam, waaye beneen bi loo ko jënd jar na ko. Kenn amul njëgam, waaye beneen bi loo ko jënd jar na ko.
Waaw. Beneen doy na waar nag.
Doy na waar de. Xam nga lu tax? Mu ni ki nga xam ni da nga koo indi sa kër, di ko jox dépense, di ko dëkkal, di ko wodd, lépp di dem ci moom, nga koy digal muy bañ. Bala ngay réagir ci moom, xoolal ba xam ne Yàlla mi jaar ak yow fu ëpp foofu li mu la digal moo def ak moom.
Yàlla sant la julli suba nga génne wala àdduna am de sant la joxe ak joxe asaka nga dem bañ joxe asaka dem su jox sa sëriñ addi. Yàlla génne wala àdduna. Góor gi ne nag inna Allaha maa saabiriin, jigéen ji nga xam ne moo lay fitnaan nga koy muñ, moo jël sa loxo teg ci loxo Yàlla. Inna Allaha maa saabiriin, al maiyatu daaka al maiyatul mahabbati wa maiyatu rahma la maiyatul musahaba.
عجبا لمن أما إله
Abdou Aziz, maa ngi joxe kàddu gi fa zikrul qarni cheikh.
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Maa ngi jox kàddu gi seeni borom Abdou.
Lu doon def kaani Babacar Si la wax ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Abdou naa bëgg ñu firi ko te maa joxe rajo bi rek.
Seen ko firi من الجواد قضيب الباري أو زالا.
Ku wax loolu?
شهادة بايس مالك.
Xoolal rek.
ناصر بابكر سي.
Abdou kon cofeelu soxna Fat Si ci Serigne Babacar Sy, cofeelu maam Abdou la doon ci Serigne Babacar.
Amoon la doon.
Waaw.
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Abdou, gisuma la bu baax de, taxawal nii. Kullama maala dafa am lu mu soxla, daa soxla ay geste Abdou. Kullama maala.
Dugal.
Fa zikrul qarni.
Xaalis bi la bëgg mu bañ koo
Loolu rek laay firi jox seen bi rajo.
Xaalis bi, waaye xaalis bi la, xaalis bi la.
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Xanaa ñu sopp daa baax maa dañ fay nekkul.
هكذا.
Ok, Abdou, waxaat ko.
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Maam Abdou dafa toog ba yàgg jël xalimaam ni fa zikrul qarni, di waxtaane sang bi, di joobe sang bi. Alqarnu huwa sayyidu shujaa, ponkal mu tedd mi, bon xam-xam bu rëy bi, xalifa Cheikhul Xaaji Malick, ñu koy wax sëñ Babacar Sy. Maam daa baax nee na fa zikruhu lan?
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Kullama Abdou tee ngaa jàpp ci maal ji te ñëw ci maalaa ji.
ما يجوكي كلما مالا.
Abdou, bàyyi maalum bi te ñëw ci maalaa ji ñu wax ko.
ذكر قرن شيخي كلما مالا.
Kullama, kullama.
مالا.
Xam nga maala mooy lan? Xaw ko yumnatan wa shimaala. Nga bokk nga maala bokkul ak beneen bi. Maala mooy fii ak mi ngi jaay. Maam Abdou nee na fii ak branche ngelaw koy upp ci fajar muy jaayu di def nii, maa ngi ciy joxe sëñ Babacar Sy.
ذكر قرن شيخي كلما مالا من الجنب قديم الباري أوصالا.
Abdou, góor gi nee na fii ak vent bu ñu wax harmattan mi ngi upp, maa ngi joxe sëñ Babacar Sy.
دم
Damoo salaam nee na damay toog. Kii fan la jógee? Ñu maalum la du maala
دم سلام محب لا يغيره نقي الجسوم.
Sëñ Babacar, maam Abdou nee na maa ngi toog di jooy, sama xali maa ngi jooy, may jooy. Looy jooy? Mu ne bëgg sëñ Babacar Sy.
رضي الله عنه.
Lu mu ci rek Abdou?
دم سلام محب لا يغيره.
Nee na soppe buy jooy soppeem, soppe boo xam ni lu mu gëj a gis soppe ko ci la ko gën a bëgg.
نقي الجسوم.
Xoolal nag yu jusuumi mooy jëmm yu sorente. Nee na bëgganteeg sëñ Babacar amul espace, amul temps, parce que li ma bëgg sëñ Babacar moo ëpp temps, moo ëpp espace.
قل لو أنا عسى المديح به.
Mu ne yow mi def ci sëñ Babacar, kul wax loxo ne ko ana man sëñ Abdoul Aziz Dabakh, man mi rakkam di xaritam di soppeem, ana Xasanul Madih, Xasan ibnu Sabit waroon tagg Rasulillahi ba Seydina Muhammad jël yéreem jox ko wutal podium ñu ci tagg Xasan ibnu Sabit di ci yéeg di joobe Seydina Muhammad. Wa qad banal minbara libni Sabitin wa kaana lil inshaadi fiihi yartaqi. Wax Abdou.
كل أنا عسى المديح به.
Waaw.
ما دمت حيا.
Maa dumtu Abdou, waaw kay, maa dumtu xayyan jooju na neex.
ما دمت حيا.
Maa dumtu fii ak maa ngi fii nekk xayyan di dund.
ما دمت حيا.
Abdou Aziz, da nga yaakaar ni fii ak maa ngi dund.
Xam nga boo gàttee xel da nga naan fii ak moo ngi dund, déedéet. Ki nga xam ne dafa jur doom bàyyi fi njaboot, bu génnee àdduna yi mi ngi fi.